Sallama ala sayyidina Muhammadin xaatimi al anbiyaa wa imaami al mursalin wa ala alihi tayyibin tahirin wa ashaabihi nujum al huda wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit ñi, taalibe yi, gannaaw sant Yàlla, julli ci yonant alayhi salaatu wasalaam ak nuyoo bi, moo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ndokkeel ci jataay bi ak daje bi, di bég ci yéen, di ñaan suñu boroom def daje bi buñ fi toogee ñëpp ba buñ fi jógee, bépp suuf wu ci nekk ci bërëb bi seede na yomal qiyaam jëf ju rafet ji suñu boroom nangu di texeel boroom. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alayhim ghayri almaghdubi alayhim wala ddallin. Bismillahi irrahmani irrahim. Wal ASR inna al insana lafi xusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr.
Ñu dindi ko, ñu ko def bi dindi ko tuuti ko ne moo ko
Bismillah. Saaru gàtt woowu ma tari léegi, suñu borom daf ci giñ ngiñ lu rëy, fa giñ ci jamono. Jamono jotewul ak suñu borom dara, moo bind jamono. Mbindeef moo joteeg jamono, mbindeef moo joteeg béréb. Suñu borom jéggi na loolu lépp. Mu giñ nag bi nga xamee ne ruux yi, ruux dafa xamoon boroomam naka jekk ci cosaan, di lu sell, di lu leer, di lu xam boroomam, di lu bëgg boroomam. Bu ñu tàbbee ci jëmm nag, mel na ku ñu tëj kaso, dal di lëndëm, dal di xam bànneex, xam mer, bëgg lu koy alak, tàyyeel ci lu koy jëriñ, xiif ci posen bu koy rey, mar ci lëndëm ak ku réer, war a naan ak réer, war a lekk posen, war a dëkk ci lëndëm. Ruu di ku tumuranke, ku jaaxle bi mu duggee ci jëmm. Parce que ko waxtaane misaalum ruu ak yaram fi ñu doon werantee xuloo. Ruu ne yaram ba ma jotee gul ak yow dara, maa ngi woon ci almalaul ala, xam sama boromam, xam sama borom muy bànneex bu xajul fenn, kenn mënu koo misaal. Bi ma duggee ci yow, lëndëm ak toroxte ak fàtte Yàlla ak réere ko dugg ma ba waral sama texee di. Yaram ne ko déedéet, man suuf rekk laa woon, mënuma woon a moy, xaw ma woon bànneex, xaw ma woon naqar, xaw ma woon dara. Yow bu nga duggee ci man la ma lii dal. Ñu layeef suñu borom, suñu borom ñu leen waaw, léegi lafeñ bi ak gumbo gi la, dañoo dem ci toolu jaambur, gumbo gi mënula gis meññet mi bay sàcc, lafañ bi mooy gis gumbo gi tungoom ko mu jot garab yi sàcc ci meññet mi. Borom tool bi ñëw, gumbo gi ne ko man kat gisuma meññet bay sàcc. Lafañ bi ne ko man jotuma garab. Ana ñoom ñaar ku ci tooñ? Ñoom ñaar ñëpp. Kon yaram ak ruu, kenn ku ci nekk tooñ nga, kenn ku ci nekk jaar nga yoon woo xam ne danga ko réccu ji ëllëg. Kon inna linsaana la fi xusrin moo tàbbi foofu, fi ruu duggee ci bakkan, dugg ci yaram, yoonu perte rek tàllalu ci kanamam, mu jaar ci di dox. Suñ borom nag setti illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil xaq wa tawasaw bi sabri, setti ci juróom yoo xam ne moo koy génne ci lëndëm googu, dugal ko ci leer, génne ko ci naqar, yóbbu ko ci bànneex bu dul dog ba abadan, génne ko ci coono Ak tawat yóbbu ko ci ak wér ak nooflaay, génne ko ci lëndëm dugal ko ci leer ba faw. Illa lazina amanu bi njëkk mooy ngëm, daan ko waxtaane. Wa amilu saalihaati ak jëf ju yiw, ak tawaasi bil xaqi wa tawaasi bis sabri, dénkante dëgg, dénkante muñ. Loolu taxañ na waxtaan wi daanu ko leeral bu baax, leeral sëriñ bi ñëw di xettali jamono nam ci jaare, yoon wi mu jaar nam ca jaare fa mu mujj. Suñu borom dafa tabaraka wa taala wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la maa al muhsinina. Gaa ñi nga xam ne jihaar nañu ci nun, ci sunu yoon, nun Yàlla daanu leen jaarale ci sunu yoon. Jihaar ci Yàlla mu ngi tàmbalee ci nooni jëmm ji jëm ci nooni Yàlla yi, ci nekk ak na ngay jaare te ñoom. Doomu aadama li ñuy wax alxawaasul xams, maanaam yëguwaay yi, sens yi, bu ci nekk day xëpp mbalit ci xol di ko lëndëmal. Bët day xëpp mbalit ak ndox mu salte ci xol, di wàññi leeru gëm, di xiir nit ku ci bànneex. Bët mooy xol lépp lu ñu tere bëgg ko, bëgg gi mu ko bëgg mu def ay tache ci xol bi. Loolu mooy mbalit mu salte muy sotti ci xol bi te dëkke ko. Wa qul lil muminina yaxuddu min absaarihim, qul lil muminina yaxuddu min absaarihim wa yaxfazu furujahum. Nopp itam di bunt boo xam ne day sotti mbalit ak ndox mu bon ci xol, ci ndabal xol. Loxo noonu, tànk noonu, nopp noonu. Kon doomu aadama gi kon dugg na ci xuru lëndëm. Xamal nañ ko xuru lëndëm bi mu nekk lu mu koy yóbbe ëllëg, xamal nañ ko lëndëm gi na mu koy lore, xamal ko yoon yi lëndëm gi di jaar ba lor ko ëllëg. Ba xol tilim, borom du bëgg Yàlla, du ko jaral dara. Julli ñaari rakka dem Dakar dellu see ko gën a yomb. Lu ko waral salte googu dugg ci xol bi te ñoo ñëw ko mun des keneen muy xel. Xel moo leen di may doole. Li nga gis bëgg ko te mu xaraam, li nga dégg sa nopp ñu wax ko te mu xaraam, li nga làmb daj ko bëgg ko te mu xaraam, xele koy xalaat di la ko rafetalal, di la ko yombalal, di la ci xiir nga dem ci. Bu dul woon xel fa nga ko gisee wala fa nga ko déggee nga koy fàttee. Kon dañu war a yar xel, war koo jaarale yoon wu jub, bu ko defee xol set. Wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la ma'al muhsinina. Jihaar ci Yàlla mooy ñett yi: gàttal sab seet. Mag ñi ci nekkoon suyuqu tarbiya ak suyuqu tarqiya dañ daan wax ne la bul xool lu ëpp 5 mètre ci sa kanam. Boo gàttalee sab seet, taxool njàpp, boo taxool njàpp néewalal say wax. Yoonu tarqiya ngoog, yoonu tarbiya ngoog. Arkaanu beyti jamii alqawmi arbaatun biha yuassasu bunyaanu alwilayaati sumtun wa juucun tawilun bacdahu saharun wa uzlatun an shuyuxin bil ishaaraati. Jëmm ji bi xolam setee ba nga xam ne aar na ko, aar ay yëguwaayam yépp, bët ak nopp ak lépp, mu ngi mel ne lu ñuy wax li tubaab di wax vide, alfaraax mënul am ci kaw suuf. La ñu waxoon dana am lu jafe la, lu dara nekkul fokk ngelaw air moo ciy dugg.
Xol nag mooy loolu, bu fekkente ne lu bon duggatul, lu baax leer Yàlla muy dugg si. Bu leer Yàlla dugg see, day buux lépp lu dul Yàlla. Dootoo mën a bëgg lenn lu dul Yàlla, dara lu dul Yàlla dootu la saf, dootoo ñeme lenn lu dul jëm ci Yàlla. Foo jëm rek mu tiital la, foo jëm loola tiital la. Boo xalaatee li ci nekk, daan ko waxtaane. Ñuy wax bi suñu borom di misaal ñi gëm dëgg-dëgg: innamal muminuuna alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluna alladina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquna ulaika humul muminuuna haqqan lahum darajatun inda rabbihim maghfiratun wa rizqun karim. Daan ko waxtaane insha allah léegi. Doomu aadama am ay jaarwaay, waxtaan nañ ko ay yooni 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 yoon, rapport ruu ak jëmm ni muy demee. Nit ki nekk ci biiru ndeyam, rapport ruu gi ak jëmm ji lu woyof la, du yëg li ci àdduna, du yëg ngelaw, du dégg bruit, du xam dara. Rapport bi dana gën a dëgër bu juddoo, lu yëngu mu dégg, lu romb mu gis, lu mu xool xam na mu mel. Buy nelaw, rapport bi dellu gën a feebalati tuuti, dootu yëg ci li ko wër dara. Bis bu deexee, rapport bi gën a tee woyof, ruu gaa nga fu sori, bàmmeel bi nekk fii, waaye am na lu dox seen diggante ba nga xam ne lu muy yëg, lu ñu koy defee ca ruuga, mi ngi koy yëgee ci bàmmeel bu rappoon bay suuf itam. Waaye nag ñetti jaaruwaay yi: àdduna, barsàq, alaxira, mooy jaaruwaay yi nit di jaar, te bu njëkk bi di wommat ñaar yi ci tegu yépp. Ba jaaruwaay bu njëkk bi mooy àdduna. Nit ki bi mu nekkee ci àdduna, àdduna di kërug yu ñu tere kese yuy lore, di kërug yu ñu santaane torop te seytaane ngemb. Waxtu woo jëmee ci lu baax rek, seytaane dal di ngemb raxasu. Waaye lislaam moom dafa yaatu te leer, lu ci nekk daf lay wax rek na nga koy moyoo. Yoonal nañu nga ne bismillah, ndax bu fekkente ne yaa ngi lekk te néew bismillah, seytaan day bokk ak yow di dugal tooke ci ñam wi, dana am lu muy def ci sa xol ba doo sawar ci jaamu Yàlla. Nga bokk ak ku gëmul Yàlla, mu def la noonu. Ngay tëdd ci sa lal, néewuloo bismillah, mu tëdd ak yow ba suba. Ngay jàng alquran, alquran suñu borom dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: ida qara'ta alqurana fastaiz billahi min alsheytan arrajim. Ndax leeru alquran, seytaane añaane na ko mbindeef, añaane na ko doom aadama, ba boo tàmbalee di jàng te néewuloo auzu billahi min alsheytan rajim, bismillahi rahmaani rahim, mu fatt sa xol, leer yu bari du dugg. Ngay ub sa bunt, néewuloo bismillah, mu ànd ak yow. Ngay ubbi, néewuloo bismillah, mu dugg ànd ak yow. Ngay naan, waxuloo ko, mu ànd ak yow. Dund gi nag, dundu àdduna gi, ruu dafa woyof, maanaam dafa néew doole, ni ma ko waxoon. Bi mu duggee ci yaram, yaram ëpp ko doole fuuf nag, te bëgg lu koy lor rek, lu bon. Foofu jihaad a ngi fi, wallazina jaahadu fiina dal nay dugg si foofu. Waaye loo gis rek am njàng la, baa siin miim ngay tàmbalee, da ngay mujj di tari alquran jëpp. Ku la dégg ngay tari te xamul woon fa nga tàmbalee ak na nga tàmbalee, day defee ne yow mi kat aw rab nga wala jinne nga, ni nga mokkale alquran ji. Fekk day la nga daj ak fa nga jaar tuuti tuuti ja nga doon def noonu nga ko def ba mokkal alquran ji. Boo ko defoon itam set wecc ba àgg ci Yàlla, di ndabal leer Yàlla ngay doon, ndax sa xol bi bu muccee ba set wecc rek, ndabal leer Yàlla ngay doon. Daan waxtaane yi ayibal xol, ci yi muy lekk ak yi muy naan ak yi muy gis ak yi muy wax ak nit ñi mu bokkal àdduna bi dëkk ci, di joteeg ñoom, di ameel, di leen ameel àq, ñi di ko ameel àq, di waxtaan ak ñoom, ñu di ko tooñ ci lu ñu teyul ak lu ñu tey, mu di leen tooñ ci lu mu teyul ak lu mu tey. Ba nga xam ne dunduk àdduna gi moom fees na dell, fees na dell ak yuy lore ak yuy jëriñ. Shariatul islam nag ñëw leeral yi ñuy tere te muy lore yépp, leeral itam li ñu sant doomu aadama.
Seytaane moom day bëreeg turu Yàlla. Kon nag luy bëreeg seytaane war naa bari. Moo tax sikkar turu Yàlla daanu ci ñëw am solo. Am na ay yoon nag luñ koy war a jaare. Kon boo jógee ci wàccuwaay bu njëkk bi muy dunduk nit ki ci àdduna, ëmb lu bon, ëmb lu baax ñuy bëre ci moom. Bar saxa ci tegu, nit ki buy génn àdduna, génne àdduna, jeexiti dundiinam lu ca bare bare dana taq ci ruuga mu génn. Yii ay tache yu ñuul, yii yu xonq, yii yu bula, yii yu wert, muy tâche yu texee di nga xam ne ci àdduna ji mu doon dundee la ko fàggoo. Ba yi mu bëggoon sax ci àdduna, bu dee ñam bu mu bëggoon lekk, bu dee lu mu bëggoon a seetaan, bu dee lu mu bëggoon a dégg, ba tey day nekk mar wu metti woo xam ne ci ruu gi daf koy yóotu, du xam lu mu doon, du xam fu mu koy jële, balay texe gaa mat mu set wecc. Waxtaane nañ ko ay yoon. Moo tax nit bu bëggee dara lool, bu faatoo ay mbokkam di ko sarxel loola, bu ko defee ruuxu sarax si ci boppam mooy saf cafka gu dàq ëpp gën la mu miinoon ci àdduna. Bu ko jëfandikoo dootu ko namm, loola dañ ci moom, mu bëgg sant Yàlla. Mu des yeneen i tâche yoo xam ne gannaaw bi muy dee cëram yépp yàqu na ba mënatula jëf lu setal ruu gi, ñi ko féete gannaaw rek liñ ko ñaanal moom la dese, ak jëf ju mu jëfoon bàyyi ko fi nit ñi di ci jëriñu wala di ci gindikoo, yooyu koy dese. Mën na wéy di wéy ba wàññi ci tilim tilimam yooyu lu bari. Nit ki dana dee jaar ci sukuraat su metti ndax texee di dee, jóge fi lu yàgg dem ba set texe yomal xiyam, mu dekki bokk ca way texe ñu. Lu koy waral ñu tuddee as-sadaqatul jaariya, koo jàngaloon alquran wala lislaam nga faatu mu di ko jàngale, képp ku mu ko jàngal rek sa tuyaa baa nga fa. Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha. Doom joo amoon yar ko yaru lislaam, dugal ci xolam ragal Yàlla, mu di la ñaanal, ñaan ju am solo la, moom it day fóot ruux. Sa xarit boo amoon ngeen séq Yàlla ak yonent bi ak bëgg Yàlla bëgg yonent bi di ci dimbalante, mu di la fàttaliku ak di la ñaanal, di fóot sa ruux. Sa xarit boo amoon mu faatu te mu setoon wecc wala mu yàgg fa ba set, mën na laa fóot aslëf, moom it mën naa wàññi ci sa poids boobu aslëf. Léegi doomu aadama bi fi jógee mu ngi ci mbugalum yooyu ko taq, mën na nekk 1000 at, mën na nekk 300 at, mën na nekk 100 at, mën na nekk 15 at. Waaye waxtu wu setee rek bu dekkee texe. Waxtaane nañ ko ci gàmmu gi, ruu yi soppante dañuy fóotante, ki gën a set day fóot moroomam. Ni ma waxe woon ne nit ki nga xam ne dafa dund ci àdduna ba génn àdduna, ni mu doon dundee ci àdduna yooyu day wacc ay jeexit ca roox ga. Naka noonu kon nit ki ba muy dund ñi mu soppoon te ñooñu di niti Yàlla, nga xam ne ngir Yàlla doo nga taxoon mu sopp leen, bu leen fi bàyyee ñaan lañ ko mën a jëriñee. Bu fekkee ne daje naa ñoom barsàq wala ñooñu jiitu ko fa, ba tey daañu ko fóot. Diggante boobu am na fi yu bari yu ñu mën a waxtaane bu fi jamono ji xaje. Léegi nag jihaadu nafsi mooy caabi texe doomu aadama bi. Jihaadu nafsin wa shukurun bil qadaai ridan tarku iltifaatin ila xaalil bariyaati. Barsàq ngook nit mën na foo fóotoo, nit mën na fee gën a taqe, ndax man sanna sunnatan sayyi'atan Fa lahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawmi alqiyamati. Ku xotti yoon wu bon nit ñi roy la ci di ko def, salte ba di leen taq, di la fekk si wit saru fa mu nekk di ca taq, ba nga xam ne bi ngay dee kat li nga dajoon li mu metti metti ak ni nga texee dee booba ngay gën a texee di, da ngay gën a texee di ba saa di taxaw, la qadarallah wala sama. Ni ñu waxee ne yowmal qiyaam képp koo xam ne kii jaar nga ci àdduna dund fi dem, am na koo bokkal mbir, ñooñu bokk mbir ñépp buñ seetee ka ca ëpp bopp, ka ca dàq la ñu niroo, ka ca ëppale ci liñ niroo, buñ leen di fang, buñ leen di woo, mooy jiitu ñooña topp ca. Ñi mën a xasida ñépp, ki ci dàq xasida mooy jiitu ñi ci des topp ci. Ñi mën a woy ñépp, ki dàq way mooy jiitu ñi mën a woy ñépp topp ci. Ñi mën a fecc ñépp, ki dàq fecc mooy jiitu ñi ci des topp ci. Ñi mën a tudd Yàlla ñépp, ku ci dàq tudd Yàlla gën ko cee bari la mooy jiitu ñu ci des topp ci. Kooku étape la, maanaam jaarawaay la. Xam ngeen ne yëmal xiyaam taxawaay ba dañuy wax 50,000 at, xam fi mu kan xam si ne alfa sanatin. Ñi nga xam ne dañuy wax naan kenn mënalul kenn dara, ndax alquran dafa wax ne bu keroogee kenn du tal kenn, dañu xamul ne ay tolluwaay tolluwaay, ay jaari jaari jaar yu bokkewul la. Am na diggante yoo xam ne kenn du fa tal kenn, waaye am na jaay Yàlla yoo xam ne daan ko waxtaanee ci kanam, lijjanti nañu seen digg ak seen boroom, ñëpp ñu topp si ñoom ba mu leer, ba nga xam ne bu leen gis woon it yomal xiyaam seen mbir jub na. Bu fekkente ne ni ko alquran waxe, wa yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim, seetee sharia alquran yu bari dugg nañ foofu ba xóot. Yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim, nee ñu imaam jooja imaami lañu aada woowoon di ko def ci bi ñuy dund la. Kon nag jaar-jaar boobu moom bu mat di fàggu la, bu mat a xalaat. Ku koy xalaat nag ba mu teelaa nelaw, bu yomal xiyaamee doo ca am tiis, ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na aji gëm dëgg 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 ki ngëmam mat, julli ñaari rakka wala ñetti rakka wala ñeenti rakka koy gën a tiis, moo koy gën a jafe, moo koy gën a metti, gën koy yàgg taxawaayu 50,000 at yooyu. Te nee na wax nañ ko ba tàyyi, suñu borom du boole ñaari njàqare mukk ci jaam bi. Bu fekkee ne bàmmeelam jàqaloo na ko ak sukkuraatam du ko gis, bu fekkee ne safara jàqal na ko du ko gis yawmal qiyaam, bu fekkee ne taxawaay metti ba ak tàngaay wa ak ñaq wa, nit ku nekk sa gémmiñ wow ba sa lamiñ kole ci sa gémmiñ, ngay xuus ci sa ñaq wi, jant bi di bëgg a laal sa bopp, nga taxaw 50,000 at xamuloo ci sa bopp dara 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 dara. Diggante boobu doy na waar, doy na waar. Waaye koy xalaat day su borom na la ko woyofalal, ko sallallahu alayhi wa sallam waxee rek. Moo tax mu ne ki bëgg a dem àjjana rek kay dem àjjana, ki ragalu la dem safara rek mooy dem safara. Ki bëgg a dem àjjana mooy kan? Mooy fu mu toll mu ngi xalaat mucc war a dem àjjana, di ko xalaat ci xelam, di ko jëfe ci ay cëram, di ànd ak ñi nga xam ne loolu mooy seen mbir, di jaxasoo ak ñoom. Dañu ne sang day sange, wàllu yu day wàlle. Wàllu yu boo jaxasoo ak moom, boo jaxasoo ak moom dana la wàlle yu bari. Béréb sax day wàlle. Béréb bi nga dëkk nit ñu baax rekk fi nekk, di jëfe lu baax rekk, xamuñu lu bon. Boo fa nekkee da ngay dal di baax. Waaye boo nekkee foo xam ne da ngay waaru, bu boobaa da ngay waaru. Ni ma waxoon ne turu Yàlla seytaane day bëreeg turu Yàlla. Léegi ngëmu nit ki ak leer lay doon boo xam ne borom basira bu gisee waa ji rek wala ndaw si rek xam nu ngëmam toll, ndax ci rëyaayu leer gi. Fekkee ne nag nekk na ci béréb boo xam ne bi po rek ak caaxaan ak lu dul noonu la, daf mel ne ngelaw li luy upp sondeel yi, sondeel yi seen leer mooy leeraayu ngëm yi.
Fa borom ngëm yu foor nekkee, ñenn ñi mën nañu fayle, ñenn ñi seenu leer di tëdd ka jóg, di tëdd ka jóg ba du leer bu baax. Bu fa jógee ba góorgóorluwaat delluwaat na meloon. Waaye nag mën na faa wàññi ko lu bari, mën na faa ñàkke lu bari. War su ko defee nag jëmm ji comme ñaari tax tolluwaay yooyu barsàq yowmal qiyaam ajjana moom leneen lañ ci wax. Waaw, ñu ne nag lan mooy ngëm? Kuñ koy laaj suñu borom tabaraka wa taala, suñu borom lu mu wax ne mooy ngëm, mu ni innama almuminuuna allazina ida dukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluuna alladina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquna mun ulaika humul muminuuna haqqan lahum darajatun inda maghfiratin wa rizqun karim. Innama almuminuuna alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum, ñi gëm dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne bu ñu tuddee Yàlla rek seen xol bépp yëngu ba seen yaram tiit, dañuy dal di seen xel day dal di dem ci màggug suñu borom gi ak fooraayam bi ak sañ-sañam bi, nga xam ne sell na sell gu dara mun la salteel. Bu faboon liir buy soog a juddu baxal kadiir ba mu bax mu sóob ko ca it, du tax mu soxar, du tax yërmandeem wàññi ko, du tax mu wàññi ko dara wala mu indi ci moom lenn lenn loo xam ne dana tax ñu mën ne baaxam gi am na lu des. Bu fekkonte ne doomu aadama yi mu sàkk yépp kon dañ di ko jaamu di ko jaamu lañu mën lépp ba yomal xeyam mu dugal leen safara, du wàññi ci mbaaxam gi dara, du wàññi ci yërmandeem gi dara, du wàññi ci daraam dara, ndax suñu borom daraam yemiwul fenn, yemiwul lenn, sañ-sañam yemiwul fenn, yemul ci lenn lu ko soob def, moo tax ñu war koo ragal. Ko sooboon doomu aadama yépp di ko moy di ko moy fu ñu toll, yomal xeyam mu dugal leen àjjana, lee du ko wàññi dara, lii du ko jëriñ dara. Nga fàttali kon sañ-sañam boobu nga xam ne lu ko soob def te xamuloo fu mu la jëmee, sa xol bi tiit. Nga fàttali ko ne lim la sant ni mu jafee ci yow te ni nga koy defee xaajuloo koy defee na mu ko bëggee, wala jegewul sax mat defin wu sol wu sell wi, jege woo ko sax te amuloo kàttanam, amuloo xam-xamam, amuloo mën-mënam, te sant nañ la ko. Nga daal di tiit. Iza dukira Allahu wajilat qulubuhum, sa xol bi daal di jàq, te kat xamuloo fu mu la jëmee. Bind na la ci coobareem, indi la ci adduna bi ci coobareem, te bu fekkee ne bind na la ca safara, dara mënu koo dindi, dara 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 mënu koo dindi. Nga xalaat loolu, nga xalaat sukuraat, xam ne boo ca tolloo da nga mar mar woo xam ne géej yi ci adduna yépp bu ñu la ko joxoon nga naan ko du tax nga màndi. Boobaa nag la seytaane di ngemb nag ne fii nag laa ko mën a yàqale ba faw, ndax li ma ko daan defloo muy tuub ñu di ko ko jéggal wàññiwu ko dara. Waaye tey nag bu ma fexee ba mu ne dee naa ci jenn diine ju dul diine lislaam, mu texee di ba faw ma am li ma bëgg. Ah, Sëñ Tuubaa lu mu wax foofu, inni ja'altu llaaha rabbi yaxul bayni wa baynahu idan yasul. Kon ki la gën a xam Yàlla gën la koo jege rek moo la ko gën a ragal, ndax suñu borom dong nga mat a ragal. Ki ragal Yàlla dëgg dëgg ragal du ragalul leneen, ki bëgg Yàlla dëgg bëggul leneen, xamul leneen, gisul leneen. Yàlla boo ko bëggee dëgg day fees sa xol ba leneen du ci xaj, boo ko ragalee dëgg day fees sa xol, fees sa xel ba dara du ci xel. Nag ak ruu la kenn xamul lu ñu doon, xëy na ñu waxtaane ko bu ko jamono ji mayee. Wajilat qulubuhum, kon seen xel day dal di dem ci bi ñu tuddee Yàlla rek, dal ci tiit, ndax xam Yàlla ak xam ne xamuñu lu ñuy mujje. Tax nit dana nekk di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla ba seen saa rek te sa ko mu jàdd def jëf jëfi waa safara, suñu borom boole ko ci waa safara, naka noonu safaan bi. Wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imaanan, buñ jàngee aaya alquran yi mu dolli leen ngëm. Naka jëmm ji nga xam ne day faral di wéet, di delloo si mbirum boppam, di delloo si ñàkk solo àdduna, ñim xamoon te ñu dee, ñu fi Yàlla joxoon daraja ak xéewal, Ak barke ak alal nañu mujje xalaat dem ca bàmmeel ya, jëli suuf rekk ak ay yax, wala sax yax du fa des, yépp mu di ko xalaat. Waare gi suñu boroom di waare ci Alquran, nga xam ne waxtu wu sa xol setee doo doylu mukk ci jàng Alquran, te waxtu woo jàngee aaya ji amati ci geneen dégg gu bokkul ak fa nga yemoon, wees nga wees fa nga yemoon, ba ngay àgg ci boo déggee ku jàng aaya nga daanu xëm ndax tiit ragal Yàlla. Kooku wa iza tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imaana, loolu moo leen di dolli ngëm. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, ñu wakkil nag seen mbir ci Yàlla. Wakkil sa mbir ci Yàlla mooy lan? Ku xam Yàlla rek da nga wakkilu ci Yàlla, tax amul benn pepp suuf bu mën a randoo fii dikk fii te du suñu borom programme woon na ko ba mu bindagul mbindee fii. Kon lépp lu lay dali wala looy ami, suñu borom noppi woon na ca bu yàgg. Mën ngeen ne ma waaw, bu fekkee nekk suñu borom dafa bind nit ki ba noppi ci safara wala ci àjjana, mënatu ci dara, kon lu muy jaamu Yàlla bu fekkee ne bind nañ ko ci safara? Déedéet. Lu leer mooy suñu borom gannaaw nekkul ci jamono, nekkul ci béréb, li ñëwagul ak li am ba noppi moo yem ci yow. Mel na la gis na la ngay dund ba li ngay jëf lépp ba fa nga mujje mu soog koy dogal, ñu bind ko nag. Kon la dal yaa ko def sa bopp. Yàlla gis na bi nga juddoo, gis li nga fiy def, li nga fiy tooñ, li nga fiy góorgóorlu, li nga fiy jéggalu, li nga fiy moy, li nga fiy fàtte, li nga fiy sàggan, ba la nga mujje ba nga xam ne buñ xisaabee say jëf maara détail yaa nga jëm ca safaan ba. Suñu borom gis na loolu lépp ba nga juddoogul.
Jërëjëfaade borom Tuuba Mbàkke, sant nanu la. Jërëjëfaade borom Tuuba Mbàkke, sant nanu la. Adi borom Tuuba.
صل بتسليم على عين النعيم وسيد الكونين باسط النعيم. صل بتسليم على عين النعيم وسيد الكونين باسط النعيم وآله وصحبه وأنعمي بلا أذى يا خير مبح منهم. صل وسلم يا منيل البر على الذي سميت عين الغر وآله وصحبه وبالبرور جدني بلا غداوة ولا غرور. صل وسلم يا إلهي على نبي الله صهد الله والآل وصحبه بلا تناهي. يا من حماني عن المناي، يا من له الأمر كمثل الخلق. صل على المختار صاد الخلق وسلم عليه في الآل وفي شهابي في القال ثم ما يفي. يا باقيا لي كان دون غممي، قد الصلاة لقتيم الأمم. وسلم عليه في الآل معا شهابي يا من دعاي سمعا. صل بتسليم على غذ الغرب ورافع رتب كاشف الكرب وآله وصحبه والتحمدي وآله مع شهاب الكمل وارفع لوجهك الكريم عملي. يا ربنا صل وسلم سرمدا على النبي ذي المزايا أحمدا. يا ربنا صل وسلم أبدا على الرسول وسرور أبدا. يا ربنا صل وسلم كل حين على نبيك إمام الصالحين. يا ربنا صل وسلم في أبد على قليلك سراج من غبد. يا ربنا صل وسلم سرمدا على الذي سميته محمدا وآله وصحبه واغفر لمن يقرأ ذا النظام في كل زمن. وهب له جملة ما تحتار لو لديك إنك المحتار. وقلت ما عليه من ذنوبي يا مالئا بجاي ذنوبي. وهب لمن يقرأ أو يكتب خير المنى يا من أتتني كتب. وهب لمن قذذ أو.